Naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Mais Ousmane moo bew. Politique pénale zéro tolérance. Dugal naa ci sama loxo, je vais vous effacer. Yàlla mi dara tëwul ci màggaayam. Bis bi may dellu siwaat fii di toog, moom Ousmane Sonko ragal ñu effacé ko la gën a nekk que di effacé waate. Allahu akbar. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Devant ses valets, devant ses sbires, la fëgg dënnam ni dugal naa ci sama loxo. Politique pénale zéro tolérance, dama leen di effacer. Moment bi ma toogaat fii, mi ngi wax di victimiser wu ci ni dañ koy complot pour ragal ku ko effacer. Xanaa Yàlla mooy borom doole. Der bis bii may toogaat fii, képp ku bokkoon ci complot bi ñu ma teg pour yóbbu ma kaso, nekkatoo moment bii en fonction. Man ma toogaat nii di wax, xanaa Yàlla mooy Yàlla. Yàlla buur bu màgg la. Yàlla li mu gën a bëgg mooy humilité. Yàlla buggul kuy kañu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen wàccuwaay seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di abonné, di abonné, di tapoter live bi. Gars yi, sama gars yi, tapoter leen live bi. Gars yi, Badara kii la Alioune Badara, kii la Youssou Ndour doon wax naan Badou dem na, Alioune Badara dem na, mais bii moom mooy Badou ñëw na quoi. Badou boo ko déggee muy wax dafay mel ne comme quoi que Ousmane Sonko Yàlla daf ko àttee ak Badara quoi. Yow bu fekkee da nga jàpp ne yow Ousmane Sonko Yàlla dala àtteeg moom, yow ci ban anam la la àtteeg moom? Yow kii bi nga ko fiy bàyyi premier ministre la woon, décret moo ko faloon, décret simple décret, te décret ba ko faloon moo xëy suba xool ko ba mu neex ko mu folliwaat ko. Mais yow bi ngay ñëwaat di toog ci plateau bi di wax, da nga koo fekk mu nekk président assemblée nationale, loo xam ne kenn décret wu ko, kenn joxul, jëlul sa big ak sa feuille ne ko kaay nga nekk président assemblée nationale. Déedéet, peuple sénégalais moom moo ko fal assemblée, mu nekk président assemblée nationale, nekk deuxième institution. Du président, du kenn, du amul benn institution bu ko mënal dara. Te attention, et am na ci ay institution yoo xam ne moom mënal na leen dara ci pouvoir am yi mu am. Yow kii fi nga ko bàyyi woon fekkaatoo ko fa de, da nga ko fekk fu gën a kawee foofu. Fa nga ko bàyyi woon troisième la woon, te troisième bi sax tur la kese, nga ñëw fekk ko mu nekk deuxième. Yow bi ngay jugee ci kii bi dañ koo faloon, décret moo ko fal. Yow nga ñëw fekk ko mu nekk deuxième institution, kooku kay dafa avancé waaye arrière. Mais yow damaa yaakaar ne yow kese bi dafa sa xel mi dafaa demee xanaa. Ah yow sa waay li ngay wax nii niveau bi, sa niveau bi suufee na léegi de. Yow bi nga fiy jugee nga tane woon nii de. Yow mi sa xel mi dem na de. Lii mooy lan? Yow lii yow da ngaa war a sa wax li yow ni ngay waxee comme quoi que yow Yàlla da laa àtteeg Ousmane Sonko. Yow bu dee àtte nii la Yàlla di àttee, kon yow Yàlla farut ak yow. Parce que waa ji ngay jiiñ ne moom moo la jaay doole, moom moo la def lii, moo la tëj ci kaso bi, ngay wax comme si Yàlla da ko delloo ginnaaw. Man yow, est-ce que tamit yaa yow kaso bi sa xel mi demee wu fa? Yow ku la dégg ngay wax day mel ne ki ngay waxal ko xel mi daa maanaam ki ngay waxal dafa dellu ginnaaw ci diggante bi. Dellul ginnaaw de, delluwul ginnaaw. Moo nekk deuxième institution de la nation Sénégal fii. Buñ nee président moom lañ ciy teg. Wala xamoo loolu? Fee mu nekkoon premier ministre, simple premier ministre la woon, amul benn pouvoir, benn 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 benn. Yaa ngi nii di ko jiiñ jàpp giñ la jàppoon, te xam nga ne yow jàpp gi sax yow da ngaa nafiq, mais xam nga ne yow moom jàpp la parce que amul pouvoir bu mu la jàppee. Amul woon benn pouvoir, jëpp jàppul woon ci dara. Lu mu digle ñu ne ko déedéet du fi amee, wala bu digle na nañ def lii, gars yi jaar ci suuf joxe yeneen instruction, xaw ma joxe yeneen ordre, ñu def la neen lu bokkut ak lam santaane. Léegi mu nekk fu gën a kawe, nga ñëw taxaw bëgg ñoo wax nañu yow yaa am ndam ci kaw waa ji, ak naan ñi àndoon ak moom di ma complot. Yow kan moo am jotu toog di complot ay Alioune Badara mi? Man kii Kii kan moo am jot toog di nga comploter quoi? Ñi ngay wax naan xaw ma ñoom ñëpp, xaw ma kenn ni ko si yaa ñeme Yàlla. Yow am na si ñu génn palais dem dugg Assemblée nationale, wala da ngaa fàtte loolu? Am na si ñoo xamante ne nii palais lañ nekkoon, génn fa dem dugg Assemblée nationale. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii, instant bii nga xam ne ci lañ leen génnee ci gouvernement bi, ci lañ gën a sant Yàlla, parce que nekk gi nekkoon fee xoj nañ leen ci lu bari. Liñ diggee woon ak askan bi kan toog ca kaw boobu ba nekk di def leneen, xamuñu ni ñuy def, ndaxte am na yenn yoo xam buñ ko defee dinañ yàq ànd bi. Ñu nekk fa di maslaa, ñu xëy suba ne leen namu ca yabu ca ñoom, ñu ne ku ma ci ba ma jël. Hey Badara, boo yaakaaree ne ñi ngay waxal dañoo dellu ginnaaw, ñii romb nañ la di dem. Yow nag wax dëgg Yàlla, avancement amul ci yow, parce que fi nga toogoon di meew di meew di meew ba xëy suba wax loo xam ne waroo koo wax, ñu jàpp la yóbbu la fa nga dellusiwaat. Yow yokkoo demoo di ko te ki ngay waxal nii comme quoi que yow yaa ko supérieur wala romb nga ko. C'est Badara, defal sa bopp bi ndox. Badara, defal sa bopp bi ndox. Badara, bëgg nga ngand ngandul te ci fin bi dégg naa la nga naan Yàlla bëggul ku réer réer. Mais yow ci yow li nga nekk di def lan la? Yow da nga bëgg a yëkkati sa bopp suufeel Ousmane Sonko di. Ousmane Sonko ku ko bëgg a suufeel yaay suufeel, munoo ko, munoo ko, ku dul yow munu ko. Ku la mag ëpp lay sagar, yor ay grade yoo yorul, mënulul Ousmane Sonko fukki dërëm. Demoon nga nag ci kaso bi, ñëwaat nga, toog nga sa kër, xawma loo toon toog, ñëwaat nga ci plateau yi, fii nga ñuy fekk. Te kaa mi wax la benn affaire bi nga demee, fii nga ñu bàyyi woon, fii nii fi lañ toogoon di ko defanteeg ñi mel ni yow. Kon boo dellu si waatee, dañ lay yëkkatiwaat ba nga jekk, ñu dugalaat la ci saako boobu, def la comme ni la doon def avant nga fiy jóge. Ñu nag yow ay wax nag de, làmmiñ nga yor mais amoo xam-xam. Làmmiñ bi nga yor di wax nag ëppoo ñu làmmiñ, te doo fi jàllale benn manipulation. Loo fi wax lu dul dëgg, dinañ la taaj fii wax Sénégalais yi ne li ngay wax du dëgg. Ousmane Sonko amul sa jot. Yow da ngaa yaakaar ne yaa Ousmane Sonko la, te Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla amul sa jot. Ousmane Sonko boo demee sax xamula bu baax, boo demee sa coow li lay dégg, bruit bi ngay def nii ratatatata sa yooyu lay dégg rek, mais xamula de. Yow kaay ñu defante, ñun nga amal affaire, ñun ñooy say moroom quoi, parce que yow amoo xam-xam. Yow fii nga doon nekk di organiser ay sabaru Pape Diouf, ñun loolu fi la ñu fekk. Yow ay rambax rambax papax nga xam, ay yëkkatil yëkkatil yooyu nga xam. Yow li nga xam da nga ko faa ni ñu ko ñëw bëgg dugg ci loo xam ne xamoo ko, maîtriser woo ci dara. Moo tax fii nga ñuy fekk nag, ñu ngi nii toogoon nii nekk ci suñu bopp. Boo ñëwee ñu nekkaat ci ak yow, gat sa gat sa ak yow ba mu saf sàpp nag. Waaw, bàyyi si xel ah.
Pexe yi muy teg yépp, nit ñi dañ ko xam ba pare. Moo xaram yooyu doo nga ci wéet. Def nga ko Macky Sall, réussir nga ko. Mooy Sénégalais yi demoon nañ ba xoolee Macky Sall, daanaka da ngay bëgg a wàcc. Li mu bëgg mooy boo demee ba xool Diomaye Faye bëgg a wàcc. Touba rek la ko réussir gum nag. Nituk Touba Pastef moom moytu laa ci xam. Touba rek la ko réussir gum. Li sëñ Mountakha wax ci Diomaye yooyu yëpp, dofi Pastef yi ne Touba dégguñu loolu. Ñoom fële lañ ko teg. Bu Sonko waxoon le contraire, loolu la ñuy jàpp, parce que dof yooyu moom Sonko leen gën a sëñ Mountakha. Loolu leer na nañ. Foofu la ko réussir que ba Diomaye ba mu fa demee sax gis nga leen seen i jikko. Sonko ba mu fa demee di jaale ji, ñu yuuxaloo mel nay xar. Jaale nit ñëpp nekk ci naqar, nga yuuxaloo ak tëb di dal, nga xam ne ñii dañoo dof.
Gis nga nag, man waa Touba am na lu ñu daan def ay jamono, maanaam ku bëgg a jaay reewande gu toll ni reewande gii nii waa ji di jëf di jéemale ci Touba, dama daan gis ku ko daan def dañ la daan duma. Te Touba léegi dañoo bàyyi duma quoi, parce que yow boo bëggee taxaw di yëkkati kàddu yi ngay yëkkati nii, bëgg a taxé waa Touba ay xar, imagine toi boobu xeetu reewande. Touba kañ la leen nit yabee ba taxaw di leen wax lii, di leen taxé ay xar, di wax naan ñoom Ousmane Sonko lañ gën a fonk ci sëñ Mountakha? Yow est-ce que yaa ngi diglu wax ju rëy ji nga nekk di wax? Te lii yëpp politique la quoi. Maam yéen politique bi fi ngeen ko yóbbu, doo leen ko fa wàccee tuuti. Waa Touba dañoo am fulla, waa Touba dañoo am fayda, waa Touba dañoo xam li ñu bëgg lan la. Gis nga Macky Sall nekk na fi 12 ans musul gagné Touba. Ousmane Sonko ba léegi nekkagul président, te élection bu mu bokk moom mooy gagné Touba. La tax waa Touba jox ko bopp nag, ñoom xam nañ ko, parce que Ousmane Sonko am naa fekk du ko bëgg, te Touba naa fekk nekku fa. Ña fay yeewoo ay niti diine lañ, ay niti lislaam lañ, ay nit yu am ay valeur lañ, parce que ci loolu lañ leen yar.
Boo nekkee nitu Touba, boo jugee woon Touba ñëw ne cëpp Ndakaaru sax, bu ñu la xoolee dañuy xam ne yow nitu Touba nga, parce que loolu seen ADN la. Yar bi lay ci seeni kàllaama, ci seen dëggu, ci seen ñeme liggéey, ci seen jàmbaarte. Yow da nga mës a gis bool bool bu ñàkk fayda? Da nga koo mës a gis? Da nga mës a gis bool bool bu ñàkk fayda? Waxuma la sax bool bool, mais sénégalais de pur sang bu ñàkk fayda, da nga koo mës a gis? Ñi dëkk Touba, fulla ak fayda ak xam li ñu bëgg moo tax ñu topp Seydina Ousmane Sonko. Nga jël leen di leen taxé ay mots yu la neex parce que dañu ànd ak Ousmane Sonko. Yow na nga yaakaar ne Ousmane Sonko waa Touba kese ñoo ko bëgg ba léegi? Loolu nga foog. Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Yow seen biir kër sax Ousmane Sonko lañ bëgg, parce que toog nga fii nga ne yow sa yaay dafa bëgg Ousmane Sonko ba gëmewu ko. Yaa ko wax, yaa ko wax sa làmmiñu bopp. Ah, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg nag. Yaa wax sa làmmiñu bopp nga ne sa yaay ci boppam Sonko lay béggee. Kon yow sa biir kër sax yow mënoo ko lijjanti ba moom mënoo leen tere bëgg Ousmane Sonko. Touba, Diourbel, Bambey, Thiès, Ziguinchor, Kaolack, Fatick, Dakar, fépp ci àdduna Ousmane Sonko ñu baax ña fa yeewoo dañ koo bëgg. Waaw, kon nag yow da ngaa yebaate moo tax nga cité waa Touba, mais jàppal ne bul yaakaar ne Ousmane Sonko waa Touba kese la ñoo ko dese ba léegi de. Na élection jot suba, di ngeen xam waa Touba kese ko dox wala waa Sénégal ko dese. Fépp fu ab électeur nekk te xam lu baax, di nga voter Seydina Ousmane Sonko. Yow nag yebaate gii nga yebaate, man waa Touba dama yaakaar ne seen yat yooyu ñu daan fàq yenn saa yi, yat yi dañ koo damm, parce que yenn saa yi ma daan gis ay jamono yu ay jamono ci ginnaaw, yenn waxu reewande yi ku ko bëgg a wax jëmale ko ci yoonu murit, dañ la daan caw, dañ la daan caw. Am na ci koo xam ne dañu ko wëri pour caw ko mu daw génn dëkk bi. Reewande la li nga def nii, reewande la. Yow mu yow waa Touba ñooy sa moroom, yow ba nga taxaw di leen taxé ay mots yu kenn comprendre. Ça va, xam nga yow dof nga, man xam naa ne dof nga, ñi lay seetaan ñoo xam ne dof nga, moo tax kenn kippéwu la, kenn lijjantewu la. Mais yabaate gii nga bëgg a yeb waa Touba, lii du ma ko bàyyi mu jàll. Lii reewande la, yow da ngaa réew, lii nga def nii ak reewande la. Waa Touba duñ sa moroom. Bu fekkee da ngaa toog ñu wër la naan la yaa fi gën, yaa fi mën wala yaa fi dàq wax, na nga xam li ngay wax te nga génnee say mbir waa Touba. Yow ñàkk jom moo tax ngay wax waa Touba dara, yow ñàkk jom moo tax nga leen di wax dara. Mais yow xaaral sa yow du ma la topp. Mais yow war ngaa, yow sa genre gii rek war nañoo tax waa Touba utaat seenu yar, ku leen bëgg a kiiwal ñu kii la. Yi mooy lan? Sama gars yi, kaa ma nettali leen benn affaire bu xoromu quoi. Fan yee dafa am benn maire bu ma woo téléphone quoi. Maire bi nag nekkul Sénégal, mu ngi bitim réew quoi. Mooy temps wu congrès bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon defee fële Dakar Arena quoi. Maire bi woo ma ne ma: "Moussa, ça va, yaa ngi si jàmm?" Ma ne ko: "Maa ngi si jàmm." Mu ne ma: "Moussa, dama laa bëgg, nangam nangam, affaire yooyu xam nga." Ma ne ko: "Ay waay, merci waay, man xam naa ne Ousmane Sonko moo tax nga bëgg ma quoi." Maire bi ne ma: "Voilà, Ousmane Sonko boobu sax moo tax ma di la woo, parce que man dama bëgg di cotiser ci parti bi, dama bëgg di joxe sama xaalis, mais man xawma fan laay jaar pour joxe sama xaalis. Léeg-léeg sax ñu jox ma ay numéro, mais numéro yi pour ma yónnee ci xaalis dafay métti, parce que xam nga ne ñun fii Sénégal fi la ñu nekk nii, voilà, ñun Europe la ñu nekk, pour ñu yónnee xaalis fi dafay métti. Te keroog gis naa la sax ngay lii moom si gën a xorom, lii moom si gën a neex quoi." Nee na daf ma gis may publicité benn application boo xam ne dama ne seen Wave la tudd ba noppi daal di zone. Mu ne ma: "Yow, Wave kañ la nekk application bi zone?" Ma ne ko: "Mère nag, wax dëgg Yàlla nag, mère nag, yow nag ngay nekkee kaw ma nekk bitim réew, yow xamoo seen Wave. Seen Wave kay application bi dafa zone, xam naa dafa ko jàpp jaawaleeg beneen kii bi, beneen application bi." Seen Wave pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew la ak yéen ñi nekk Sénégal am ay mbokk yi nekk bitim réew, moo xam Sénégal nga nekk bëgg a yónnee xaalis Canada, Chine, Dubaï, Afrique du Sud, Cameroun, fépp foo nekk fii mën nga yónnee sa mbokk xaalis foofu. Sa mbokk bi nekk foofu tamit mën na la yónnee xaalis nga jot si. Da nga koy convertir ak xaalisu réew bi nga nekk, nga utiliser sama code promo officiel 221. Bu ko defee sa xaalis dem ci ki nga koy yónnee te doo ci nekk di fay ay frais bay bëgg a dee. Lii ni mu yombee, yow naka nga mën a nekkee bitim réew te xamoo seen Wave? Yéen ñii di ma seetaan, xanaa doo leen ni ma xamoo leen seen Wave de. Gars yi, yéen ñi ko xamagul nag, war ngeen a mise à jour seen bopp, parce que maire bi mën naa ko comprendre, mag la, mais yéen ni ngeen war a mise à jour seen bopp. Daw leen ngeen télécharger ji seen Wave, bu ko defee ngeen yónnee ak di jot xaalis nu mu leen neexee. Ah, baax na.
Sonko sax dañuy wax ak yow nag, parce que tamit ñun lenn rek nga ñu mënti tere. Yow mënoo, yow Sonko wax jeefe ne, mais mënoo ñoo tere ñu xoolal, mënoo ñoo tere ñu bëgg, mënoo ñoo tere ñun. Maanaam yow lenn nga di mënti tere Sonko yow. Benn ñu bala ñaan ñu bëgg Sonko, loolu moom mënoo ko yow. Yow moom ñu bëgg astafurlah. Man la laa wax sax, man li ma sama yaay doon wax, Papa Gaye wax nit dina wax ba làmb bosam ne biiru sama bos. Man li ma bëgg a wax mooy yow Sonko ñaar nga ñu mënta tere, ñaar nga mënul ci ñun, mooy nañ la ba ak bëgg leen Jomaay. Loolu moom mënatoo ko ci réew mi. Jomaay, barki Sëñ Tuubaa, yow mënatoo wax yow Sonko ba nu bëgg Jomaay yow. Ak ba nañ la bàyyi yow, xoolal, barki Sëñ Tuubaa mënoo wax ban bala yow Sonko. Mu neex la mu naqaree la, yow loolu ñaar yi mënoo ko réussir. Mën nga réussir lu ne ci réew mi nag, mënu lu ne mën nga ko réussir ci réew mi, waaye ñaar yi moom mënoo ko. Man maa la ko wax, jàppal. Benn bi mooy bëgg leen Jomaay, ñaar mooy bàyyi leen ma. Mënuñu laa ba mënuñoo bëgg Jomaay, parce que ñun ku di dal say wax ak koo mënti doon ñu dal sa kaw. Moo tax Jomaay ba mu tàmbalee di dal say wax moom ci lañ commencé dal ci kawam. Moo tax yow moom fi mu toll nii bëggaat leen Jomaay moom mënta ne. Bu fekkee defaru na duggaat ci rang yi, ñu considéré ko comme un militaire qui a déshonoré et retourné dans les rangs. T'inquiète, tu peux continuer tes boulots, moi nous on te ne considère pas. C'est ça. Kon donc Jomaay moom ñun mënatuñ koo teg fenn parce que daa déshonoré. Waaw, ok, foofu ñëw naa fa Kaale Sonko foofu dina noonu. Les journalistes qui demandent pardon sur les impôts. Eh waaye ndaw, eh waaye yow kay li may wax naan Bassirou dalal bagage yi, yow man xam man lu tax ma teg la bët rek, lu tax ma teg la bët naan Bassirou dalal bagage, xamul naan bagage di nga daw ak moom te fi noonu wane nga ko, ndax ubbi nga sa siège. Waaw, ubbi nga sa siège, yaa ngi dégg ba wane ni yow fi mu toll nii 2029 da ngay dem. Yow moom wane nga ni fi mu toll nii, parce que nag nañ waxante dëgg, siège ku ko ubbi, siège ku ko ubbi ku ne politique la tax a jóg. Nañ waxante dëgg, siège ku ko ubbi ku ne politique moo la tax a jóg. Ah, loolu jën la, waaye kontaan nañ ci jën yi, kooku requin la, barki Sëñ Tuubaa. Nan waxante dëgg, siège ku ko ubbi ku ne politique moo la tax a jóg. Kon yow fi mu toll nii sam tànk ngi ci toogaat ci dëkk bi, waaye dëkk bi doo ci toogaat yow. Eh, réew mi doo ci toogaat de. Bu yeboo nga waaj te dem ngay ubbi siège ak a defarlu sa siège boobu, peinture ba mel ni cour privée. Yow moom bu soobee Yàlla, yow fi mu toll nii suñu diggante yow guerre bi day soog a tàmbali. Waaw, guerre bi day soog a tàmbali, parce que nag fi mu toll nii yow sam xel yaa ngi ci toogaat. Barke Sëñ Tuubaa, fan yee paas ba may wax naan sam xel newul ci dem, dëgg la, yow sam xel newul ci dem, sam xel newul ci dem. Waaye bu soobee Yàlla moom lu mu la jaral benn dana la jël ko jël fukk, ndax yow mënoo dara. Yow réew mi dafa goo fi dara. Jomaay xam nga lan la, balaa ngay lijjanti ab politique mbaa ngay lijjanti noo toogee ci réew mi, da ngay def dara ci réew mi ba noppi. Jomaay defoo dara, waaye defoo dara ci réew mi ba noppi bëgg politique, loolu nu mën a nekkee? Yow doo voyage ba indi dara, defoo dara ci réew mi ba noppi ne da ngay sam xel nekk ci deuxième mandat. Yow foo ne? Te élection maire yi ngay lijjanti. Élection maire yi nag maa leen xamal, barke Sëñ Touba, képp ku ci sànnil Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye carte, jàppal ni sànnil nga ko sàcc si, ndax sàcc sépp fi mu toll nii dajaloo nañ fu yéene jàppale Diomaye. Nan waxante dëgg, parce que man ñi fi newoon ñëpp laa gis fi mu toll nii dañuy raddal Diomaye di ko waxal lu baax. Kon sàcc sépp fi mu toll dajaloo nañ fu yéene jàppale Diomaye. Waaw, ndax nag coalition ba.